Gannaaw bi kàddu Barth daanoo, Ngagne Demba Touré moom la ñuy wax le Messi, ñu déglu ko. Ngagne Demba Touré am na ay tontu yu mu indi ci Barthélémy Dias, ñu dellu si waat.
Mooy Barth, listam boobu mu jiite à l'échelle nationale, 41 % de ses voix Dakar la ko am, département. Mooy yeneen Sénégalais yi xamuñ sax ne ku tudd Barthélémy sant Dias am na. Mais 2 mois après wala moins de 2 mois après, waa ji moom non day am fitu taxaw conférence de presse di fëgg dënn leader politique la. Il faut qu'on nous aide nag pour politique du Sénégal xaw a sérieux tuuti en fait, parce que les chiffres ont parlé. Beneen bi mooy Dakar nag zone bu ndaw la, zone bu mag la. Du circonscription électorale bu ndaw de. 1224 bureau la Dakar am. Waa ji ñaata bureau la gagné Dakar? Xanaa du ngeen ko laajte nag ñaata la? Benn bureau. Waaw, mais nag gars yi nag kii, est-ce que am na légitimité politique jiite Dakar? Soyons sérieux, moi je ne donne que les chiffres et ils sont vérifiables. Seen i mandataires ñu ngi woon, seen plénipotentiaire teewoon na ci commission départementale de recensement des votes, seen plénipotentiaire teewoon na ci commission nationale de recensement des votes à la cour d'appel. Voyez lii la wax. Article bi nee na képp koo xam ne député bu ñu fal nga, ginnaaw bu ñu la daanee daanu yoon boo xamante ne mënatuñ cee dellu ginnaaw, mooy dafa définitive, dañu lay radier ci liste député yi. Ma dellu si nag ci nan nañu bindee article bi. Loi bi daf ne est radié, waxul peut être radié de, waxul doit être radié, est radié. On utilise le présent simple, c'est-à-dire c'est de fait et c'est de plein droit. Mooy dañu lay radier wala radier nañu la, c'est-à-dire c'est déjà consommé. Article bi nag lu ñu ciy gis mooy ñaari condition. Kon la loi bi wax ne balaa ngay radier liste député bi ci liste yi, benn condition de fond ak benn condition de forme. Condition de forme bi mooy nañu la condamné définitivement, mais condamnation pénale. Bu fekkoon ne Barthélémy Dias dafa amel nit xaalis fayu ko borom, wala mu doon dawal otom mbëkk benn nit, muy responsabilité civile, su boobaa ñu ne condamnation civile la. Bu fekkoon ne mbir mi appel la yam wala muy première instance, su boobaa ñu ne c'est pas définitif. Mais suñ demee ba cour suprême pare ci mbir mi, condamnation définitive la. Te cour suprême pare na ci depuis le 22 décembre 2023. Mooy la condamnation est devenue définitive, parce que condamnation bu définitive mooy dem nga ba cour suprême jeex, wala condamnation boo xam ni daan nañ la peut-être ci première instance, waaye nag exercer woo sa voie de recours ba voie de recours yi daal di épuisé wu. Kon ñaari condition yooyu moo ci am. Ci lii la ñu fondé wu ministre de la justice daal di saisir bureau assemblée nationale, bureau bi radié ko. Am na loo xam ne jaaxalu leen, kenn ñëwul soumettre ko à la délibération ou au vote des députés, parce que c'est une simple mesure administrative, c'est une simple mesure administrative. Et loolu parce que loi bee ko wax est radié, kenn mayul possibilité député yi pour ñuy voter oui ou non, comme par exemple bu ñu doon lever immunité parlementaire u benn nit. Kon donc loolu yoon moo ko wax. Dinaa ñëw ci yoon lu mu wax lan nañ war a def. Li ci tegu nag mooy lan moo tax ñu ne disposition yi nekk ci code.
Ngi noonu Ngagne Demba Touré démb la doon jàkkaarloo moom ak presse bi itamit. Assane moom daal bu ñu sukkandikoo ci moom, teg na ay mbir yoo xam nag ci lu la ko teg, yoo xam ne dafay may Barthélémy Dias moom dootul nekkati maire bu Dakar. Beneen bi ci desit mooy wax na ci lu jëm ci wàllu bu fekkee éligible la ñu wax rek, wala koo xam ne mën nga am capacité di jiite mairie, nekkatul ku ko war a doon ci buñ ko xaymaa ci ay élection, ci li mu am ci ay voix.
Waaw, am na solo sax bu Ngagne Demba Touré lu ko tax a génn.
Loolu ngay jàngat parce que déglu nga ko yaakaar naa wala.
Man maa gis Barthélémy Dias génn wax. Li nga xamante ni teg nañ ko ko.
Ngagne day génn des fois.
Lu tax génn laata?
Léegi yow ci lii ngay ñëw rek.
Waaw, si laa nekk nii.
Kay lu tax mu génn?
Gi laay laaj de.
Lu tax mu génn?
Waaw.
Non, xibaar bi mooy lii mu wax.
Loolu moom waroo am problème. Ndax daan nga fi gis kuy génn, keneen daan génn te daawoo ci am benn jafe-jafe.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Déet, man sax
kon boog mbirum génn moom booy mu nga ub ci sa làmmiñ.
Lu tax ma koy laaj sax lii mu may indi leneen, bàyyi ko man rek. Alaaji yow teg ko bàyyi man rek tey kii naa ko.
Bu mu ñu fontoo.
Waaw, yow may indi la ab xabaar ngay indi lu tax mu génn.
Léegi lu tax daawut lijjanti génn ya daan génn? Loolu kay boo ko bëggee lijjanti da ngay delluwaat ca génn ya.
Ñëwal, bismillah.
Bismillah. Bu waa ji bàyyee nga bàyyi, bu génnee génn.
Waaw.
Bu dee waxatut nga ne waxatut.
Bismillah, le meilleur chroniqueur de tous les temps.
Waaw, am na solo. Ngagne Demba Touré génn. Am na si yoo xamante ni leeral na ko, mais dafa am i rajo bi.
Dafa am Mu ne?
E rajo. E rajo, i rajo moom moo ko jëlee i, mais mën na koo def o rajo, e rajo.
Xaaral Assane, xam nga li nga bëgg du ma ko bàyyi, du ma ko nangu, da ko bëgg la jël.
Jaxase na affaire.
Da koo bëgg la jël. Mais léegi bàyyi Léegi bàyyil rek.
Am nga jafe-jafe.
Léegi yow alaaji bàyyi rek, xam nga da ko bëgg a jaxase.
Am nga problème.
Léegi dama koy bàyyi ak i ak a ba mu pare, ma ni ko dellu si waatal fii.
Non, Ngagne Demba Touré laay wax de.
Waaw.
Xam nga loi bi dafa am fu mu ne i rajo, mu ne bu doonee i kat, bu doonee i rajo, waxut a rajo de, i rajo.
Waaw.
Mu ne bu doonee lool de, kon waa ji nangam nangam nangam, mais bu dee o rajo nag, i rajo.
Waaw.
Kon su boobaa Barthélémy Dias mën naa continuer di wéy ndax di si kii wagut. Kon Texte yi maam bu mu ñëwee rek, yow bul xool texte bi nga xamante ni arrangé na, nga jël ko teg ko ci taabal.
Moom tegul lu arrangé, dafa teg lu Waaw, dama ne moom li mu wax.
I rajo, i rajo la wax de. Waaw.
Moom li mu wax, li texte yi mu wax.
Waaw.
Mooy Barth waratu la nekk mairie Dakar.
Non, xam nga texte yi son yi bu xam nga tey jii texte yow léeg-léeg nga ne fi am na aaya yoo xam ne bàyyi leen aaya yi ngeen di jël di ko firee ni mu leen neexee.
Waaw.
Day am si texte yi.
Ah oui.
Waaw, texte yi nit mën naa ñëw ni texte bi nii laa ko gisee, keneen ñëw ni texte bi nii laa ko gisee. Kon i rajo.
Mais nag Waaw, mais nag Barth waxuñu ay texte de.
I rajo bi.
Barth man ndaanaan laa te man du ngeen ma fi jëlee, sama bakkan laa ci teg rek la ñuy wax de. Wax dëgg Yàlla yow Musul indi, man dégguma ko.
Amul benn texte bu mu indi texte.
Xanaa daal mooy buñ ma ki daanoon ci par crime ak délit. Nee na daanuñu ko ci crime, ci délit lañ ko daal.
Waaw.
Mais indiwul texte.
Waaw.
Barth mu indiwul texte.
Waaw, am na solo. Ngagne Demba Touré.
Ah de, texte lay wax parce que boobu Barth indiwul texte. Kii indi la texte nga am i rajo ak i rajo. Man xaw ma i rajo la bëgg a wax sax, xaw ma. Bisimilah.
Waaw, joxe hélas.
Lu ma koy jox?
Mu jàngat.
Déet, boo doo ko yóbbu ci rajo yeeg yooyu ba noppi nag lii xaw ma ci dara.
Déet, da nga ko jéem a lijjanti de.
Déedéet, kon kay jëlal ci i rajo sànni ci mbay mi parce que loolu saa ñëw xamu ci.
Rajo bi kay dégg nga ko si. Rajo rajo ñàkk rajo.
Kon bu defaraat ko ba mu jekk indiwaatal.
Déedéet, moom kay mooy leeral
Parce que fii mu ko bàyyee moom, fii mu ko bàyyee moom, wax dëgg fa Yàlla.
Moom daa waxagul dara sax, waxagul dara.
Waaw.
Wax naa kay rajo bi kay noonu, mais bu dee si affaire wat bi li mu wax noonu, moom wax daa xool lu ko neex mu wax ko rek. Nit mën ngaa doon candidat, nit ñi woteeluñ la te teewut fekk na nit ñi xam na xam Barthélémy Dias moom ñëpp xam nañ ko.
Non, waaw, mais xam kay amul problème.
Mais loolu la wax dane bu loola day firndeel ni nit ñi xamuñu ko.
Non, mais xam moom bu ko tekkee ci baatu xam.
Voilà kay, mook texte yaa yem nag kon.
Non, dama ne la bul ko tekkee ci, dama ne la bul ko tekkee ci baatu xam.
Mooy i Ah, hélas, kon mooy la ma la wax fee. Gis nga la ma la wax fee, gis nga ko nga ni nii bu ko tekkee nii, xam nga man nii laa ko tekkee, mais fee nan la demee, daa xool na mu kiyee mu tekkee ko.
Non, ci politique la wax, Assane.
Waaw, si nga ko si politique, mais day firndeel nit ñi xamuñu ko te Barthélémy Dias ñëpp ko xam.
Ñëpp xam.
Amul kenn kuy taxaw xam Ngagne Demba Touré te xamul Barthélémy Dias, amul, ñëpp ko xam. Kon nag mi ngi noonu daal, nañ xam ne si politique lañ nekk. Mbir mi nag bi mu si duggee tontu, gis naa sax beneen waaye nee na day tontu, mais kon buñ tontoo rek mooy dugal nañ mbir mi si politique ni politique ko.
Beneen waaye ban mooy tontu?
Ah, nañ xaar fii ak ngoon ba xam na am ko tontuwaatam déet, mais bu keneen génnee tontuwaat te bokk Pastef, nañ xam ne mbir mi politique la. Bu kii nag tax ngañ sax xatane, ndax ngañ am na xam-xam, day indi ay texte di teg, mais am na ñoo xamante ni dañuy ñëw di xuloo.
Non, Assane, da ngaa bëgg na paaje keneen.
Non,
waaye ngañ waaye ngañ nanguloo woon xam sànq nangu woo digul rek bëgg na paaje kële moo tax nga nangu.
Ngañ am na xam-xam, man ngañ Non, man xam naa ne am na xam-xam, xam nga.
Ala jéggi ni mu ko defee.
Non, duy caaxaan.
Maanaam nangul woon ngañ, mais bi keneen naree génn sax léegi nangu na xam-xamu ngañ pour na paaje kële.
Ngañ bu waxee dara, même boo ënt ak moom, da nga xam ne kii am na xam-xam.
Ngañ dafa am xam-xam.
Ndax ngañ day indi ay texte di la tegal, mais am na ñoo xam ne bu ñu tontu tey du ñu indi ay texte, benn texte di maa ko gën a bandi, maa ko gën a nangam.
Waaw, mais Barth noonu lay waxee.
Non, waaw, waaye loolu jëru ko. Nit ki gis nga ngañ tey bu génn, ngañ tey bu ñëwoon naan waa day dof dof lu waaye nangam, day bandi bandi lu waaye nangam, danañ xam ne kii day politique.
Waaw, mais Barth bu waxee noonu, bu ko ni tontoo noonu garaawul, parce que Barth loolu lay wax.
Non, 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 nit ki bu fekkee Waaw, moom parti li mu mën di wax loolu ñun la koy waxal, mais ki nga xam ne moo ñëw pour tontu ko, kooku dafa war a ñëw teg loo xamante ni ñun danañ xam ne lii kat yoon la, mais du politique.
Barth lu muy wax?
Moo tax
Moo tax yow li ngay chronique fii, bu la nit ñëwoon di la tontu, su waxul ci lii ngay wax, dañ ñaan leneen a ko tax a jóg. Waaye su fekkee nit ki daa ñëw di wax ci li ngay wax, dañ ñaan waa baax na.
Non, tey jii
Mais Barth bu ko keneen tontoo ci ni muy waxee kay garaaw.
Non, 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 gis nga nit ki buy wax dara, nit ñi jàpp ne loo muy wax noonu la, nga ñëw di ko tontu si, da ngay indi ay texte ni ah kii de ma ngay wax lee, waaye yoon de lii la si wax, si li muy wax mi ngi wax loolu nag, waaye moom de ay mbiram lii la si yoon wax, yoon nee na lii ak lii ak lii, yoon nee na lii ak lii ak lii. Bu ko defee ñu xam ne kii kat ku am xam-xam la, ku war di tontu la.
Kon Ngagne Demba Touré am na xam-xam.
Waaw, moo tax ma bëgg bu fekkee ni nit génnati na di wax mbir moo xamante ni dal na ko digganteem ak yoon, bu sa naree dugal politique, Ngagne Demba Touré mën naa ñëw tontu ko si politique, waaye andil ko ay texte, xamal ko ni ko texte yii kat nga amal problème, mais amoo problème ak ñun ñii.
Mais Ngagne pourtant wax na ko.
Maa tax ma kontaan ci génnum ngañ bi.
Ngagne est-ce que sa amul lu mu jël ci Sa Ndiogou? Parce que Ngagne dem na ba ni ña fi jiitu woon, buñ doxaloon lañ waroon doxal, duñ agsi fii.
Duñ egsi fii, voilà. Xam nga dafa ami texte. Mais damay bañ keneen génnaat fii ak ngoon wala fii ak suba naan day Non, Maam Paate ñeme naa génn fii, ku mu mën a doon rek.
Kan la Maam Paate?
Bu fi génnaat, ku fi génnaat nag naan da ngay tontu Barthélémy Dias, maa ngi sa kaw, dinaa la nappaaje, ndax amuñu xam-xamu tontu ko, ndax mbir mi dafa technique. Da ngay indi i raje o raje yii dafa technique. Kooku nag ku génn di tontu ngir Yàlla na nga indi xam-xam.
Fan génnal ma ci dictionnaire bi, o rajo fu mu am.
Am na si de, joxe hélas, joxe hélas, am na ci lépp ci am.
Mais i rajo ak o rajo googu nga wax yow Assane.
I rajo am na si de. Am na.
I rajo daal xam nañ ko moom ab rajo la.
Déedéet, joxe hélas rek dana ko leeralaale.
Hélas na leeral i rajo yi.
Déet alaaj, bala maa ñëw na leer de bu fekkee dafa
Loolu dama ko leeral, déedéet.
Lu tax doo ko leeral?
Xaw ma ko.
I rajo la, ab rajo lañ I rajo.
I rajo laa wax. I rajo boo déggee Ngagne Demba mi ngi naan i rajo, wax na ko, hélas na ko leeral.
Déedéet.
Ngañ waxul i de, yow loo bokk ak Bin.
Jox ko. Jox ko rek, joxe hélas rek noonu leeral loolu.
E rajo waxul i rajo, e rajo.
Lépp benn.
Njóog dem xanaa da ngaa guddi aras.
Waaw.
Ah, moo tax ngay ubbali kay. Noo gisee Ngagne Demba, li Assane wax, ñu bari dañ koy faral di wax, dañ naan même boo àndul ak moom, nit la koo xam ni mësul génn di xuloog di sànni kurpeñi mbedd. Saa yu génnee ci ay texte lay wax. Wax ci droit. Loo xam daal ci loolu lay kii par rapport ak li nga dégg ci Bart.
Assane bi mu ñëwee tey daf ne ma Bilal dégg naa ko day wax comme yow dugaloo Bilal ci mbir mi, moo tax muy nappaaje Bilal balaa muy wax.
Ah, Bilal la Bilal la nar a wax.
Loolu moom la.
Daa ñi may wax Bilal waxut.
Moom la bëgg a dal ci kawam.
Ah, man kay Alaaji.
Balaa muy wax léegi.
Kon kay moo tax muy dëggal de Ngagne Demba.
Looloo tax muy dëggal ngay jàppalaat ci xam-xam lay wax ak keneen.
Non, xam-xam daa am solo de.
Yooyu yëpp boo
Xam-xam. Xam-xam boo amul da ngay nangu de.
Xam nga politique nag da ngaa soxla ñaar yëpp, da ngaa soxla.
Mais lii du politique.
Xam-xam ah kay, politique da nga soxla.
Parce que Barth bi mu génnee dafa politique.
Non, lii du politique.
Waaw, xam nga Bart non, xam nga wax ji daf cee am loo xam ni ngañ dafa jël li nga xam ne moo nekk yoon, mu delloosi ko, recadré waat ko, xamal ko ne ko même propre dossier am sax maîtriser wu ko moom Bart.
Lii mbiru yoon la.
Moo la yoon ne la Bart procès yi faale wu ko parce que xamut sax kañ lañ ko àtte woon lii ak kañ lañ ko àtte lee. Xam nga loolu moo lay wan ne la waa ji faale wut dossier yi. Waaw, day wëndeel rek di dem.
Daanaan la de.
Parce que jëm na ba ne ba Cour suprême xaw ma 2017 la ko kii ak kii baag yooyu, te bërki démb boo Njaay lañ ko àttee kii bi. Daal di ko koy lool, mais moom di jàpp na naan jox ministre le ministre xamal li ma la wax. Yaa ngi dégg moom.
Ak naan ndax bu ñu ma faloon président de la République, kan moo ma nar a génn fii ci kii.
xamul Sax kañ lañ ko àttee yëf yi.
D'accord.
Comprendre nga? Waaw, dañ ne ko texte yi lii la wax, lii la wax ci ki nga xamante ni kii mooy député, lii la ci expliqué ak yooyu. Donc loolu ay texte la yoo xam ne moom la ko Ngagne Demba Touré doon fàttaliwaat, di ko delloosi. Parce que loolu dafa am solo léeg-léeg. Bu nit ki bëggee ruube yëf yi, nga génn pour wax yëf yi ni nga xamante ni noonu la demee. Maanaam Bart amatut légitimité.
Nekk maire Dakar.
Nekk maire, loolu moom dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, parce que Bart xam kañ la ko ñàkk. Du élection yi la ko ñàkk, mooy bis bi mu taxawee ne Ousmane Sonko falu ko, boobu la ñàkk légitimité. Boobu la ñu bari, waaw, boobu la ñu bari mer ba ne woon na élection ñëw pour ñu wan ko.
Ba mu taxawee ne falu ko.
Comprendre? Boo seetee booba.
Ci la ne bu élection ñëwee di ngeen xam ne maay borom Dakar.
booba la ko ñàkk, booba la ko ñëpp ba.
Ok.
Ba donc Bart ba gars yi bawuñu ko ci kii lii yëpp ay luy feeñ la rek di dëggal ni nit ñi ba nañ ko. Waaye ba mu tàggalikoo Ousmane Sonko boobu la gëj a légitime.
Pourtant pour dëggal sa wax ji, ñaari élection yi fi passé yëpp, bu ci nekk barème bi day wàññeeku.
Non.
Day gën a wàcc.
Amatut légitime tut quoi, parce que ñi ko faloon ñu ci bari am na ci ñoo xam ne sax amuñu woon yéene fal ko, mais Ousmane Sonko nee na voté Bart lay soutenir. Moom la mi ngi bokk ci coalition bi, nit ñi voteel ko. Xam nga di campagne ñëw ci koñ naan leen nekk leen nit.
Waaw, loolu kay yoon.
Gars yi voteel la, comprendre nga?
Gars yi dañu war a nekk
Gars yi voteel la. Benn waaye dama dégg waa ji de, waa ji mais ñun parti bi vraiment ñun parti bi dem ñu bi parti bi dafa bëgg nit ñi voteel ko wala lan, xoolal li muy campagne.
Nekk leen ay
Xam nga da ngeen di dof doflu.
Waaw.
Comprendre Te terewut nit ñi voté la, moo lay voté la.
Dañu war a nekk nit.
Am na lu ci dugg.
Am na lu ci dugg quoi, am na leneen, nit ñi xooluñu la yow quoi. Xam nga par exemple de wolof day wax ni xaw ma nit dina kii ka ca teen ba te ka ca kër gaa tax.
Waay waay.
Maanaam mën nga nekk ci kii bi indi ay problème ci mbedd mi, gars yi bàyyi la nga defee ne sa guerrier la, sa njàmbaara tax ñu wàcc la nga root nga def nii futtul ku ne damay kii far force, ñu ne bàyyi leen ko, nga defee ne yow sa doole la, fekk ne dañoo sóor ay nit ci sa kër. Am na ñoo xam ne rus nañ leen, rus nañoo dégg, rus nañu ko, ñu bàyyi la nga def li la neex. Loolu mooy li nga xamante ni bi moo dal Bart. Maanaam bi ko nit ñi di voter li dañu ne nañ leen xool ci Ousmane Sonko votel ko, nañ ko jox mairie bi. Mais nit ñi bu ñu xooloon ci Bart duñ ko jox mairie bi. Mais jàpp nañ ni bu perdre Sonko moo perdre.
Waaw.
Nit ñi loolu la ñu calculer quoi. Dañ ne bu Bart perdre Sonko moo perdre. Donc dinañ fexe ba Bart am ndam.
Te it mu amoon benn dualité bu amoon entre Soham ak kii nga xamante ne bi candidat kii
Khalifa.
Soham la woon, comprendre candidat Sonko moo imposé Bart.
Pourtant loolu nit ñi fàtte nañ ko de.
Loo xamante ni bi amoon na. Nit ñi bi ñuy jóg di voté, dañuy wax ne bu ñu voté lu Bart, day mel ni Sonko dafa perdre quoi. Comprendre, day mel ni kon ñëpp xam nañ candidat bi nga xam ne moom moo kii tànn. Donc looloo tax gars yi votel ko noonu. Léegi nag bés bi mu demee nag ba yëg ni mbir yi léegi nag mu jàpp ni moom la. Yaa ngi dégg? Mu tàggali ko Sonko. Boobu la nit ñi pare ci moom. Boobu depuis boobu légitimatu. Waaw. Donc élection yi romb da ko war da ko confirmer. Parce que nga dem élection Ndakaaru ñu gañale fi ngañaay lu mel nii, parce que c'est dafa ëpp. Sa bureau de vote sax mënoo ko gañe. Comprendre nga? Maanaam yooyu am na noo xamante ni bi bu ko daloon yenn nit ñi, yenn am na yenn dëkk yoo xam ne bi bu ñu fekkonte ne bi ñii dal na leen lu mel nii, dañuy tekk seen ndomba tànk. Du ñu xaar sax ñuy ñëw di ko dindi, mais dañ koy tekk. Mais nag dafa am ñoo xam ne tàmm ñu démissionné, parce que ñàkk tàmm démissionné sax moo tax ñu fuqar ci yëf yi ci assemblée. Parce que waroon na tekki ndomba tànkam balaa ñu ko ci fekk, parce que waroon xamoon na ni foofu la yëf yi Non, mais bëggoon defu ko.
bëggoon. Waaw, naroon na ko.
Déedéet, ma ñi ko bëggoon def nañ ko. Macky Sall mi ko bëggoon def na ko.
Affaire yi ba ñu ubbee ba léegi dafa
Macky Sall mi ko bëggoon.
Fekk ko fa.
Oh, Macky Sall da ko fa fekk.
Fu mu demoon?
Macky Sall da ko faa fekk.
Dafa demoon Ndar.
Déedéet.
Ndar.
Waaw.
Yow yaakaar da nga naan dafa génn réew mi.
Non, dafa demoon Ndar de.
Déedéet, Macky Sall da ko faa fekk. Macky Sall da ko faa fekk.
Macky daa mënut a ñëw te kii mën naa ñëw.
Léegi lu tax mu nangu ñu voteel ko?
Kan?
Anta Babacar Ngom ko voteel.
Woteel kan?
Bi ñuy voté. Dafa yónnee sax vote. Anta Babacar Ngom ko voté. Ah.
Nga parewul woon pour joxe ko.
Pare wutoon pour joxe ko.
Tam waxoon.
Doonu ko noonu tax waxoon ko.
Waxoon ko.
Wax lenn la, jëf leneen.
Waxoon ne du ma toog, dama bokk yéen ensemble bi.
Ma ne wax lenn la, jëf leneen la.
Ok.
Comprendre nga? Waaw, parce que léegi mu ngi ñëw di mbubbu naan Pape Djibril Fall mi am jot, moom am na jot, moom amul jot. Waaw.
Ba pare xeeble nee na xawma lan.
Xam nga yow Pape Djibril Fall moom vraiment moom poste bi moom mooy borom jot bi mooy lépp.
Ba pare itamit nee na xar day weesu
Waaw, xar day weesu mbote, maanaam Pape Djibril mbote la léegi moom xar yooyu yëpp mi ngi nappaaj moom te moom joxu ko yëf yi.
Moo ko jox.
Lu am droit moo ko jox Pape Djibril, déedéet, yëf yi joxu ko ko.
Léegi man beneen bi alaaj, man dama dégg waa ji
Dañoo bokkoon ànd dem. Ñu foqar ci ko ci moom.
Dama dégg maire bi di wax loo xam ne xam nga man mi ne woon ca daara ji jànguma droit sax, xam naa ni lii ñuy boole bokk. Lu tax toujours Bart di ko tëkkale ba démb wax na ko mooy moom waa ji am na condamnation ah ba fay 200 millions. Man ñu bëgg maa daan ci condamnation te xamul ni moom bosam ma nga nekkoon ca 2000 yi nangam ya.
Waaw.
Te lu Ousmane Sonko lu concerné 2021 la ba heure bi ñu amnistie ko.
Amnistie nañ ko.
Léegi nag boole na ñaar yëpp, nee na kii dañ ko daan. Mu war a fay 200 millions. Léegi man ñu daan ma, ñu ni man 25 millions laa war a fay.
Non, du pour yow de, maanaam ñi xamut la bëgg a léere rek, mais du pour yow de, ñi xam moom xam nañ ni wax ji toogut.
Mais da koy wax moom.
Waaw, mais dafa am beneen public boo xamante ne bi ñoom la ñuy bëgg a léere rek.
Ok.
Xam nga par saa yi du ñëpp a xam li xew.
D'accord.
Am na koo xam ne mi ngi toog fële naan dëgg la kay. Xam nga Assane tey xam na ne bu laaloon loolu ñu nappaaje ko, moo tax mu koy wër ndomba, mais xaw na ko jege ay yoon, wër na ko di ko xool xoolee.
Waaw, loolu kat moom loolaat kay war nañ.
Waaye du ko laal.
D'accord, kon jën.
Dégg nga ko, dégg
Loolu nga ne kii nañ ko.
Ah, amnistie.
Amnistie nañ ko, amnistie bi gars yi ne dañ koy dindi.
Waaw.
Buñ ko dindee kon day fay.
Lan?
Kon Mame Mbaye day ñëw fii, ñoom ñaar ñu layoo mu fay.
Waaw, bu boobaa Mame Mbaye ñëw.
Waaw.
Bu boobaa Mame Mbaye ñëw ñu.
Mame Mbaye dinañ layoo mu fay.
Bu boobaa Mame Mbaye ñëw, ñu daal di defaat procès.
Mu fay.
Déet, procès ba jeexagul.
Ah, jeexul, du jeex boobaa.
Jeexagul.
Mame Mbaye dina ñëw.
Ah.
Buñ ko dindee.
Waaw, léegi Mame Mbaye kañ na ñëw, Mame Mbaye moom dina ñëw rek. Loolu moom du loolu moom ça n'a rien à voir ak mbirum Barthélémy. Loolu mbirum Mame Mbaye la ak Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Léegi Mame Mbaye na ñëw.
D'accord. Kon ngañ
Mame Mbaye mais de liy yóbbu nag nag seeraas a koy indi Dakar buñ ko yeewut xëcc.
Ay, kon Ngagne Demba Touré daal génnam bi am na lu mu def ci kii bi.
Waaw, dafa génn ngir jubbanti ko rek, maanaam xam nga dafa génn, dafa gis ni wax yi am na lu bari loo xamante ni bii dëng na, mu ñëw ngir leeral ko. Moo tax Assane ne la li tax mu war na ne Assane dafa ànd ak ngañ, mooy nee na ngañ.
Ngañ ci xam-xam la Waaw.
xam nga daf ko nangu. Te nanguwu ko.
Waaw.
Loolu la Assane def quoi.
Daa bëgg am ku
maanaam boo dégloo Assane xam ne nangu na. Waaye boo ko déggut da nga naan nangut, nanguwut.
Waaw.
Mi ngi défendre baat, waaye boo dégloo nee na ngañ ay texte lay wax.
Te xam-xam lay waxee. Moom xam nga ni du politique. Maanaam bi muy nappaajee waaye Kër Masaar ji ci la footballaale ba.
Gis nga nag say wax toujours boo ko du leeral saa yi ñëw waxee ko ba waxee ko noo ko waxee woon. Jërëjëf, ni baax na ci ni ngay déformé léegi wax yi noonu la saa ñëwaatee léegi boo nangul leeral saa waxee ko nu ko neexee.
Assane ban na
Kon bi mu kajjee kee rek lu wéqaale ko.
Ah waaw, da ko wéqaale.
Ñu daal.